Man ndaw ñi moom, li ma leen di wax toujours, réew mi ñoom ñoo ko moom, du ñun. Ñun liggéeyatuñu pour suñu bopp, donte duñu ay màggat, waaye man gëw ma ni ñun mën nañu amati ci àdduna lu ñu amutoon. Loo fi amati rek da ngay tegle, waaye la nga cay jëfandikoo dëgg-dëgg bëreetul. Donc avenir suñ koy wax, ndaw ñee tax. Donc ñun ñoom la ñuy liggéeyal, wala lu raw ñoom sax, seeni rakk yi ñëw ëllëg. Kon ñoom ñoo war a porter liggéey bi. Donc liñ leen di ñaaxaat rek mooy ñu concentré wu, ñu focus ci liggéey bi, bañ a topp divertissement yi wala diversion yi nga xam ne ña bëggul réew mi jëm kanam ca la ñuy dëkk suba ngoon. Nañu def focus, ndax tey Yàlla dajale na ay conditions yoo xam ne bu ñëpp joxantee loxo, ñu takk suñu ndigg rek, nañ ko doon defee démb bi muy métti, gëm naa ni ci at yi di ñëw Sénégal dina jël beneen dimension, dina jël beneen envergure, dina jël orientation boo xam ne ñëpp dinañ xam ni fi Corée du Sud jaar, fi Chine jaar, fi Turquie jaar ak feneen ak keneen ak keneen, ba Maroc di fa jaar, tey Sénégal ma nga ci tànk yooyu. Te loolu ñoom ñoo ciy profité. Kon ñu continuer di leen woo rek, saa su Son Excellence le président de la République lancé ay programme soxla ndaw ñi, man ak sama gouvernement ñu war koo conduire, na ndaw ñi spontanément jóg te ànd seeg patience, ndax garab gi jëmbat nañ ko tey de, waaye du meññ tey. Ku yaakaar tey tey nga witti, doo witti. Waaye condition yi ñu ko jëmbatee, fexe ba jël suuf soo xam ne ànd na ak moom, def ko ci, jiital ko, def ci liñ ci war a def, te bis bu ne ñu jaar arrosé ko, moo tax ñu am yaqin ni bu soobee Yàlla fii léeg diir dinañ ñëw witti. Kon réew it noonu lañ koy tabaxee. Fondamentaux yi moo am solo. Fondamentaux yi ñu fi fekk moo baaxuloon. Loolu il faut ñu noddanti ko, te ci fan yi di ñëw diñ cee wax ak lu bëree bëri bëri Sénégalais yi. Fondamentaux yi nag, suñ ko noddatee ba pare, ca lay mën a nga mën a commencer di teg ay briques yuy tabax gratte-ciel. Lu ko may rek du sotti. Kon di continuer woo ndaw ñi à une mobilisation forte et exceptionnelle, xam ni la ñuy jëmbat, bu soobee Yàlla, man maa leen ko wax avec assurance nag, ndax tey toll naa foo xam ne mun naa ne tiim naa mbir yi, càmbar naa ko, liggéey naa ci 3 weer, xam naa fi ñu jëm. Ma wax leen ko ak assurance, comme ni ma ko mës a waxee ci lépp lu may def. Ma jox leen garantie ni fañ leen ne woon fa la ñu jëm, incha Allah, gannaaw Yàlla amul lenn luy dund ci àdduna lu ko mën a tee. Kon la ca des, ñoom ñu gën a takku, ànd ak patience, def bloc autour de ñi ñu jiital te wóolu leen. Fu ñu leen joxoñ, ñu ànd ceeg ñun. Bu boobaa dinañu gis très très bientôt les premiers résultats, les premiers fruits de cet engagement, incha Allah, muy njëriñu Sénégal, di seen njëriñ ñoom, di seen njëriñu waajur.